Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi
La ilaha illallah.
La
Ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi.
La ilaha illallah. Ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ya Ibadallah, xolo la ilaha illallah. Ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin.
Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin.
Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin.
Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah al-azim wa bihamdihi.
Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah al-azim wa bihamdihi.
Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah al-azim wa bihamdihi.
Astaghfirullah. La ilaha illallah. Astaghfirullah al-azim. La ilaha illallah.
Astaghfirullah. La ilaha illallah. Astaghfirullah al-azim. La ilaha illallah.
Astaghfirullah. La Ilaha illallah. Astaghfirullah al-azim. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Amin, amin. Ya ibadallah. Amin, amin. Ya ibadallah.
Amin, amin. Ya ibadallah. Amin, amin. Ya ibadallah.
Amin, amin. Ya ibadallah. Amin, amin. Ya ibadallah.
Allahumma salli ala Muhammadu la Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala
Muhammadu la Allahumma salli Laay Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli ala Muhammadu la Allahumma salli Laay Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli, julli leen si Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammad.
Allahumma salli, julli leen ci Muhammadu Laay, Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma salli, julli leen si Muhammadu Laay,
Allahumma salli
Laay Muhammad.
Allahumma salli, julli leen ci Muhammadu Laay, Allahumma salli.
Wa salli ala Muhammadi bi adadi man salla alayhi. Wa salli ala Muhammadin sayyidil wujud. Wa salli ala Muhammadin sayyidil rakin. Kalama sali, julli leen ci Muhammadu Laay. Allahumma salli Laay Muhammadu.
Allahumma
salli Muhammadu
Mustafa Abdoulaye Karim Laay Muhammadu.
Allahumma salli Muhammadu Mustafa Abdoulaye Karim Laay Muhammadu.
Masali Muhammadu Mustafa Abdoulaye Karim Laay.
Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayhi ruhi hatta arudda alayhi salama. Masali Laay Muhammadu.
Allahumma salli Muhammadu Mustafa Abdoulaye Karim Laay Mamadu.
Alhamdulillahi alladi xalaqa alxalq wa ja'ala minhum rusula wastafa min arrusuli muhammada wa ja'alahu akrama rusul wa xayra alalamin wa ja'ala ummatahu akrama al-umam sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Allahumma thabbit lisani wahdi qalbi bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in wa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi giñ naan wallaay wallaay maam Limaam mooy
Rasulullaay, ngiñ du caaxaan ci Rabbana, moo ko wax moom Limaamu Laay.
Waay waay, maa ngi giñ naan
bilaay walaay,
maam Limaam mooy lay lay moo ko wax moom Limaam Wax leen giñ du caaxaan ca Rabbana, bay lay moo ko wax moom Limaam Kon kay bu nu wutal maas Limaamu Laay, bay lay njiin amul maas ci àdduna.
Limaamu Laay. Limaamu Laay.
Maa ngi giñ naan
bilaay walaay, maam Limaam mooy Rasulullaay.
Giñ du caaxaan ca Rabbana, moo ko wax moom Limaamu
Man maa bëgg ñépp wax ko. Man maa bëgg ñépp wax ko. Déggu leen ma de. Maa bëgg ñépp wax ne maa ngi giñ naan billaay wallaay, maam Limaam mooy Rasulullaay.
Maa ngi giñ naan bilaay walaay, maa ngi giñ naan bilaay walaay, maam Limaam mooy Rasulullaay. Giñ du caaxaan ca Rabbana, moo ko wax moom Limaamu Laay.
Wax leen maa ngi giñ naan bilaay walaay, maam Limaam mooy Rasulullaay.
Waaw waaw.
Giñ du caaxaan ci Rabbana, moo ko wax moom Limaamu Laay.
Noon ak ñi sunu njaboot ak yéen ñépp danoo jël sunu bakken jox ko Seydina Limaam.
Sallallahu alayhi wa sallam, Seydil Basar.
Wallaahi lazim. Moo tax dama bëggoon jigéen ñi yëkki ko, góor ñi yëkki ko. Ak waat la de. Wallaay ngiñ du caaxaan ci Rabbana.
Giñ naan bilaay walaay, maa ngi giñ naan bilaay walaay, maam Limaam mooy Rasulullaay. Giñ du caaxaan ca Rabbana, moo ko wax moom Limaamu Laay.
Naka ñëpp waxoon góor ñi.
Moo ko wax moom Limaamu Laay. Bilaay walaay, yaay Rasulullaay.
Ca Rabbana, moo ko wax moom Limaamu Laay.
Soo daan maa ngi giñ bilaay walaay, maam Na ko ñëpp wax, na ko ñëpp wax.
Bay Laay Baax.
Màggal leen, màggal leen Baay Laay fii, loxo ca kaw.
Naan bilaay walaay, Maam Limaamu mooy Rasulullaay. Giñ du caaxaan ca Rabbana, moo ko wax moom Limaamu Laay.
Maa ngi giñ naan bilaay walaay, Maam Limaamu mooy.
Góor ñi, ana seeni loxo? Xanaa gëmu leen Baay Laay? Loxo ca kaw. Loxo, loxo, loxo.
Jërë ngeen jëf.
Maam Limaamu mooy Rasulullaay.
Wa man laa yujib daaya laay fa laysa fi fil ardi. Yàlla ne amano bi yaxfir lakum min zunubikum wa yujirkum min azabin alim.
Jërë ngeen jëf. Yonent bi dafa wax ne law yu'ta naasu bi da'waahum la daa rijalun amwaala qawmin wa dimaahum, lakin al bayyinata ala al mudda'i wal yamina ala man ankara. Yonent bi dafa wax ne gis nga, bu dul woon yonent am lu ko Yàlla booleel ngir dëggal ni moo ko yónni, ku jóg oote, te dina am ñoo xam ne dinañu oote, nit ñi topp leen, ñu laaj leen seen alal ak seen deret. Mu ne waaye ku oote na nga wane firnde bu wane ne Yàllaa lu yónni. Wal bayyinata alal mudda'i wal yamina ala man ankara. Moo tax ñun sax waat waruñu. Wala maam ji, ñun waat waruñu, Cheikh. Wal yamina ala man ankara la yonent bi wax. Mu ne bu boobaa ki ne Yàlla ma yónni na wane preuve bu wan ne Yàlla moo ko yónni. Mu ne waaye yow mi weddi, waatal ne diw mi Yàlla yónniwu ko. Waaye ñu ñeme li nu gëm nag tax ñu naan nu ngi giñ naan billaay wallaay, Maam Limaamu mooy rasulillaay. Te nag giñ du caaxaan ci Rabbana, moo ko wax mooy rasulillaay. Ndax am warunu ki oote sarta ba ñu ko teg mooy mu wane. Qad arsalna rusulana bil bayyinat. Moo tax du débat lanuy feeñe lay dëggug yonent. Déedéet. Ki Yàlla yónni, ama dalilu ala sidqihim fa mujizatun anzala al jalilu Njin randal na géej ba mu sës.
Ñi randal na géej ba mu sës. Sa bakar yali defoor mooy rasul ku man na ko def moo yeyoo kiraamate.
Bilaay walaay Seydi Ro walaay ku la way am ngërëm fa jannate.
Law yu'ta naasu bi dawaahum, mu ne la daa rijalun amwaala qawmin wa dimaahum, walakin al bayyinata ala al mudda'i wal yamina ala man ankar. Ibnu Abbas moo ko solo jële ko ci yonent bi. Maanaam mu mel ni yonent bi ne ku fi ooteeti bu leen werante. Kana Yàllaa ma yónni, na wane preuve bu wane ne kii Yàllaa ko yónni. Ma min nabiyin min al anbiyaai illa waqad utiya min al ayati ma ala mislihi amana bihi al bashar. Isa boobu naanoo mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Lan la ci Yàlla teg? Falama jaahum bil bayinati qaalu haza sihrun mubin. Xam nga yonent luñ ko laaj preuve. Yàlla ne sama yonent bi ma leen di yónni dama leen jox preuve. Waaw, waaye débat ba kër àddinay tukki, xatamallahu ala qulubihim ala sami wala absaarihim gishaawatun wa lahum azabun azim. Am na ñoo xam ne ba kër ni àddinay tukki ak dëgg goo leen mën a jox, li ñu naan ware waaraatewu bët ku mu doyul, ma ne bu nopp du mat a wax. Baye Seydi Thiaw daana toog appel, mu ne képp ku weddi na sama maam mooy yonent bi, tëbbal suuf sex. Mu ne tibbal suuf sex. Loolu lay ñuy attee yonent ak ki ko weddi. Waaw, Yoof gi am nañu ko fi def, waaye bu dee benn it ñaarul de. Am na si koo xam ne ba mu tibbee suuf sex, avant muy dee da doon génn ay suuf si yaram bi ak i sax fii. Léegi nag kenn dafa too. Wal yamina ala man ankara, mu ne waat mu ngi war ki nga xam ne dafa weddi ni diw mi Yàllaa ko yónni. Waaye ñun mag ñi yàgg nañoo waat de. Ba ñun ñi nga xam ne fekkew ñu bàyyi lay, danoo jàkkaarloog penku di waat ci Yàlla ne bu dee Limaamu Lay du Rasuul lay, balaa ñetti fan Yàlla nañ fi Yàlla jële. Wallaahi al azim, maa ngi giñ naan wallaay wallaay billaay wallaay.
Maa ngi géññaan bilaay walaay maam
Maam Limaamu mooy Rasulullah.
Géñ du caaxaan ci Rabbana moo ka wax moom Limaamu Laay.
Ndeysaan. Soo naan maa ngi giñ naan bilaay walaay maam Limaamu mooy Rasulullah.
Laay laay la
Giñ du caaxaan ci Rabbana moo ko wax moom Limaamu.
Waradallahu kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa llaahu al-mu'miniina al-qitaala wa kaana llaahu qawiyyan aziiza.
Kon daal maam Libaas war na Alburaax dem ba janloog Rabbul Jalil.
Ndeysaan.
Yàlla yónni ka ci der bu ñuul, janta fenkati
Rasulullah.
Wax leen xayru xalqe nga jàmmalaay roowu laay feeru Kamberen bayti maamuru la nuy ziyaar Ngir dëggal waxi Limaamu Laay.
Ndeysaan.
Sawu bi fees na dell tey, dëkk yaak gox ya fépp a fees, weddi yaak gëm ya tàncaloo ngir dëggal waxi Waay waay, réew mi lu mu am ci
Limaamu Laay. ay ngëneel la bàyyi ko.
Wax leen réew mi lu mu am
ci ay ngëneel fii ci Baay Laay la bàyyi ko.
Waay waay, yóbbu seen kër daw del si waat, ñun ñu toog gëm
Wa radda Allahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran abadan. Wala de ku mer yaa xam. Wallahi wa radda Allahu alladina kafaru bi xaysihim wallahi lam yanaalu xayran. Wa kafa Allahu almuminina alqitaala wa kaana Allahu qawiyan aziza. Aaya boobu doxale nañ ko ci képp koo xam ne dangaa mer. Boo meree yaa xam yàgg Yàlla, ndax bàyyi lay moo yónni Rasulullah, Yàlla yónni Rasulullah wallahi.
Limaamu mooy Rasulullah, gën ñu jaaxaan ci Rabbana.
Waay waay.
Moo ko wax moom Limaamu Laay.
Soo naan maa ngi giñ bilaay walaay Maam Limaamu mooy Rasulullah. Giñ du caaxaan ci Rabbana, moo ko wax moom Limaamu.
Waa ma ne nan la nit di ko defe yéefar kuy wax laa ilaha illallah, yow ku la gën a nekk yéefar la maam jin. Xaafiri zanbi liman qaala laa ilaha illallah, qaabili tawbi liman qaala laa ilaha illallah, waaye sadidul iqaabi man ankara laa ilaha illallah. Baat bi nu Yàllay jéggale di ko nangoo sunuy tuub, bu nuy dugg ci deeni baat boobu la ñuy wax. Sëñ Tuubaa ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah.
Subhanallah, la ilaha illallah.
Subhanallah, ilaha illallah.
Jalla jalaaluhu.
Subhanallah, ilaha illallah.
Yàlla karima.
Subhanallah, ilaha illallah.
Ey
Muhammadu arsalahu lillah.
Waaw, tegtal bi mooy yenente bi dane bu doon ku jóg oote nit ñi toppala, dina ci am koo xam ne bu dajalee mbooloom di jël seeni alal ak di tuur seen deret la fay nekk. Waaye ngir bañ loolu dal leen, nee na ku neeti Yàlla mu yónni na wane preuve, na def mujiza bu wane ne Yàlla ko yónni. Waaye gis nga ba jamono yi baax, mag ñi dañuy tibb suuf sex, yow nga tibb suuf sex. Waaw, Yoof defe naa amoon na fi de. Ca la ko ñu bari ragale, ndax ku waat ci weddi ku Yàlla yónni alko, ku weddi alko doon talaw li yaayi nga nit ak jinne ci yam na ngeen ci yeewoo.
Yàllaay nit ak jinne ci am na ngeen ci yeewooy. Nit ak jinne ci am na ngeen ci yeewooy.
Maam Limaamu Laay, Maam Limaamu Laay, Maam Limaamu Laay, nit ak jinne ci am na ngeen ci yeewoo. Nit ak jinne ci am na ngeen ci yeewoo.
Olof nag day wax ne lu defu waxu lu ay di njàmbat. Lu defu waxu lu ay di njàmbat. Te àddinaa ngi nuy déglu. Coow li bari na fan yi lool. Xalifa fi dafa yónnee, xam nga dañuy wax naan qui veut la paix prépare la guerre. Qui veut la paix prépare la guerre. Tubaab waxati ne après l'orage le beau temps. Bàyyi ma jonne alaay bu la nit màttee na nga ko siñ ba mu xam ne am ngay beñ.
Xamuñu saaga, xamuñu xeex, waaye nag li ñépp a mën, mën nañu ko. Mu ne bu nit toogee ci sa kaw, nee na na nga yëngu ba mu xam ne ci kaw nit nga toog, walla déet? Waaw, bàyyi ma njoon a ko wax ak yërmande ja moom sëy naa ma joon ak lewet ga. Waaye Yàlla dafay wax ne fa bima rahmatin min Allahi linta lahum law kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik wa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Lan las teg na fa iza azamta fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Fa iza azamta. Bàyyi laay dafa am ak njaboot nag, wala làq sa maam di saaga sunu maam, ndax loolu jaadu na wala? Xalifa bi ne jal lu mu wax, yow mujj ci moom. Ah, waaye yaa ma ko mujj gis léegi mu ne soo demee nil Mamadou, ginnaaw bi ñu jëlee mbir yi teg ko ci loxo yoon ci ndigalam. Kay bu ne la ci des, mu ne nanu delluwaat ci sunu melokaan. Waaye dalaa yóbbante ci man. Ok. Ne waxal ma taalibe yi ne léegi nag li des mooy nanu dal walla te bàyyeeg ki yónni bàyyi lay. Wane ngeen ne li ñëpp man man nañ ko, waaye ko naan laayeen du saaga, laayeen du taxaw saw, laayeen du njañu, laayeen du déglu musique, mboolem luy lu bon mu jombale la ko. Kooku nangu na ne yaa ko gën, kooku nangu na ne yaa ko gën. Waaye nag dafa am loo xam ne dafa jot nag, ci lañ ko defee ci ndigalal xalifa bi. Mu di leen ñaan nag nu dellu sa waat xel yi te bàyyi lépp ak Yàlla, te xam ne Seydina Limaamu mi Yàlla moo ko yónni. La sëñ Ablaye daan wax, bu doon bu dee ñun ñi ko gëm, bu nu deewee safara la ñu jëm, ñun ñëpp nañu pare sunuy mbàjj.
Wala déet? Wallahi alazim. Ba tey leer yaa ngi baawaan, réew mi fees na. Nu ngi laay laay di roy baay laay si diine.
Waay waay, nu ngi laay laay di roy baay laay ci diine. Ñëpp a ngi laay laay di roy baay laay ci diine.
Yee, ñu ngi laay laay ci diine. Ñu ngi laay laay di roy baay laay ci diine.
Danga rafetal sa diine ba tey ma way la. Ko fi war yooyu ne baay laay jël na ndam la.
Waaw, ku fi amee diine baay laay jël na ndam la. Ku fi amee diine baay laay jël na ndam la.
Yee, ku fi amee diine baay laay jël na ndam la. Waaw, ku fi amee diine
baay laay jël na ndam la.
Danga rafetal sa diine.
Ana loxo yi, ana loxo yi.
Ko fi amee diine baay laay jël na ndam la.
Yaa ku fi amee diine baay laay jël na ndam la. Ku fi amee diine baay laay jël na.
Fadiiluka fa walad yaani kulliha fi yawmina hada min ajabin wa xurbana. Ku fi amee diine
baay laay jël na ndam la.
Ku fi amee diine
baay laay jël.
Man xaala fiika shay'an malunan ba'idan min rahmatillahi xudlaana. Ku fi amee diine baay laay jël na ndam la.
Waaw waaw, ku